رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Kër gu bees, seg bu bees, seg bu bees, seg bu bees, kër gu bees, seg bu bees, kër gu bees, kër gu bees. Eh, tey bu guddi, xam nga guddi. Kër gu bees, kër gu bees, boo ko yàggee ngay tëj buntu ba. Waay.
500 millions.
Moo kër moo septième.
Millions.
Léegi kër ordonnance la ñu mbaay wax nga may.
Waaw, ma xool.
Ordonnance la wax, nee na xuma 500 000, ordonnance 500 millions lay jar. Ordonnance.
Lii 5000, mu naan 500 000, ay con ren.
Ordonnance su 5000.
5000 la kay. Waaw.
Ah, ordonnance boobu yomb na.
Ma xool.
C'est que ordonnance la. Waaw, xuma gàtt jox lii.
Waaye wecci leen ko
C'est que ordonnance bi am na ay mbind français daal.
Mën naa leen ko wecci.
Ay, moo kër moo septième.
Loo ko def xaalis.
Moo love you.
Waaw. 5000 la def, 500 000.
Waaw, léegi xaalis bi nag.
Lii sec la, sec bu 5000. Moom laa leen bëgg a wecc ni pour ngeen taayee dem di ko weccoo ko après ba su ma paree mën naa ko.
Segu 5000 la.
Foo koy wecce ko? Kooku dafa
Moom la bëri ne sero. Sero yi la, sero yi ak cinq yi daal moom bëri na lool.
Xanaa ko ne 2500 sax.
Eh.
Yéen ñi ris ngeen def, ngeen jële xaalis.
Ah, lii moom mujjee ne.
Li kon kër yi moom mooy 5000 bi.
Cinq, gis nga yii moo ci ne, yii moo ne ci kër. Gone gi.
Eh, kër bi weex bi ëpp sero de. Kër bi weex bi ëpp sero. Waaye bii daa mel mooy xaas bi nag.
Sinon ñoo tolloo rek, benn la, benn la ba tey.
Waa léegi nag lii nag.
Li ngeen naan tamu.
Léegi dugal leen ko si ngoro gi.
Kii tey moom jéggal naa leen.
Ah.
Lu tax?
Tey jéggal naa leen, garaaw.
Eh.
Chaque jour daa mi 2000 dafa métti. Moo tax tey lu.
Loolu nga dëgg sax rek su 2000 ndax de nga dëgg mett na de. Su 2000
xanaa xaalis.
Xaalis kay ñun kay dañuy lijjanti rek.
Ak temps yi dëkk bi de waaye corona bi kenn liggéey.
Moo ñun.
Yaa ñu ko jaral ñun bu doon dagg seen benn tànk sax. Bu teew dañuy indi 2000 chaque jour.
Jaaxal ngeen.
Ah, lii. Ah, yow ay quelques mam choses.
Mbaxana mi dama ko xaw a xàmme.
Ah, baax na, dama kaa for si yoon rek.
Ah.
Waaw, for rek.
Ñoo ngi dem.
Waaye da ngeen toog wéttali ma tuuti.
Ah, ok. Man dama dellu si yow chaque fois. Du ma bëgg a jóg. Ndeysaan, yow mën ngaa dem ñamax.
Waa toogal.
Noonu kay boo doo toogal sama toog gaaw. Ey waay, kontaan naa de.
Cey.
Ay waay, oh.
Sama lapis.
Waay waay, koor gi nag mu nag.
Ah.
Ay si kaw. La ñamax gañe naa ko moom maa ci mujj. Oh, siki saa.
Def ngeen sa xaw a tàng. Fiixi sax. Xanaa tàngu. Sa ñaari bët yi nga tegale. Xanaa yëgoo koor bi. Maye wa sax.
Oh, la set la set amul waay yaay waay.
Jéem ko war sax sama bopp.
Waay yaay. Bo yaa ngi commencé wat.
Maa foo jëm?
Oh, kii rek kii bi. Biir. La set amul de.
Waa sa weer yaa ngi koy fàtte fi.
Waay, jëlal jëlal may naa la.
Cey. Koy kii dem na. Man na ñi xam ma fan laa jëm ak ñoom. Cey. Ii waaye man tamit de gis naa 500 000. Xaar rek ma woppal. Lii moom duma ko toogaale ko.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم.
Papi.
Ça va?
Yaa ngi ci jàmm. Yaa ngi
Nam naa la ci la nekk. Nekk la activité.
Yaa ngi nii.
Maa ngi si.
Xamoon naa la nag.
Ba yéen ci waa.
Ñu ko mën a bàyyi.
Xam nga fee faa ma ne fii liggéey ak yooyu doo am temps quoi.
Ah.
Mais si jàmm baax.
Maa ngi si jàmm.
Mais yéen kañ ngeen ñëw fii?
Ah, fii temps yii rek.
Ah. Kër gi macha Allah tabarkalla.
Fii xanaa
Ah ah, mais yow, man yow sa affaire bi nu mu demee noonu?
Ii, fàttoo naa ko. Man de sama tante moom moo ma yónnoon benn matériel.
Matériel?
Waaw.
Comme?
Après ci laa ko jaay.
Ah bon? Ah.
Mais yow xam naa ne xaalis rek moo lay dundal.
Waaw, man de gis nga xaalis moom dama ko bëgg moom. Waaw.
Ndax ñu nekk si jàmm sax.
Ah, gisoo man kay bu man di am xaalis moom, jàmm man di am moom vraiment.
Xaar ko léegi.
Ma xaar. Waaw, demal ñëw.
Waaw, man.
Xaalis. Ah bon?
Yaa ngi toog.
Waaw, maa ngi toog nii. Waaw, alhamdulilah. Mais naka koor gi, yaa ngi ci?
Maa ngi si.
Yaa ngi woor?
Man damay woor kay.
Xool li.
Dina 500 000 la, bëriwul.
Lii sec la de.
Waaw. Yaa ko moom.
Waaw. 500 000. Lii bëri na de.
Lii kay bëriwul, jaral na ma lu ëpp lool.
Li si nekkul ay nax.
Yow loolu dara la.
Ah. Man te kontaan naa ci yow de. Waaw.
Maa ngi gën a kontaan.
Ah, lii nag bu nekkul ay nax moom, macha Allah.
Jaral na ma lu ëpp lool.
Ah. Loolu ñaax na. Mais à part ça.
Mia présenté la ko.
Wala Mia. Waaw, ok, d'accord.
Mais bu ko Mia invité.
Amul benn problème. Waaw, ok, waaw. Kii nekkul su nekkul ay nax. Waaw, moom te ma jóg pàkkat ji sax. Yaa ilaha illallah. 500 000 yi. Loolu lii day caaxaan. Xaaral. Balaa kenn di ci dugg.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam. Waaw, ça va. Maa ngi ci jàmm.
Ci jàmm.
Naka yi Naka koor gi?
Ça va. Koor gi mu ngi ci kawam.
Maa ngi ci jàmm. Ça va. Ñu ngi fa.
Ani Mia mu ngi fi.
Mi ngi si jàmm baax kay.
Mia. Kii laa doon moom lay kii papi. Papi,
Ah, kii mooy papi.
Waaw, Mia, ça va? Ça va, alhamdulilah. Sant bu baax kay.
Ça va.
Naka yi tey?
Ay, mu ma doon wax sa yaram sax.
Ah, ok, d'accord.
Ami de moom sama rakk la bu baax sax.
Ami, waaw.
Waaye danga koy comprendre rek bu mu nekkee.
Waaw.
Parce que moom xale la te xamul dara. Te ay xale moom bu ñu nekkee dañu di jàppalante rek. Maa leen di bàyyi wàcc bi.
Ah, ok, d'accord. Kii mooy sama
Waaw, kii la moom Mia.
Ah, sama borom baax la de. Waaw. Ah. Waaw. Moom la jëkkër.
Waaw, am na jëkkër temps yi.
Ah bon?
Paa bu baax sax.
Paa.
Kooku sax moo koy jënd appartement bi.
Ah. Moom lu ko xeet paa yi moom?
Ah, paa yi dem lu bëgg lu baax.
Ah, daa woon xale bu baax.
Ah.
Waaw, ku mel ni man.
Kooku la ku mel ni yow.
Waaw.
Nee na ku mel ni yow man maa war a téye.
Ah.
Kii.
Waaw, dégg Waaw, xam nga xaw ñu yëg kër ga.
bàyyi ko nii. Waaw, doo toog.
Xale rek laa fa bàyyi ak sama yaay.
Ah.
Waaw.
Mën ngaa toog wér.
Mais vraiment kontaan naa ci yow rek de. Billaay kontaan naa ci yow.
Mais ani kii Kara sa gars yi moom?
Kara mu ngi fi.
Ah.
Mais bu ma ñëwee ba léegi gisante wuñ.
Mu ngi ci jàmm.
Mi si jàmm baa ngi. Waaw. Maa ngi yëg kër ga.
Mën ngaa toog nag de.
Ok. Nekk ci jàmm.
Mais mën ngaa toog ndogoog man de.
Baa ma dem rek beneen yoon. Waaw.
Xool ko caga. Ii, kii doomi paa ba, paa kër Sëriñ Bay la.
Moom.
Te nan ni dem ñuus ko kii muy doxaan ami. Doomi kër si paa ba ñu jox 2000. Waaye booy buñ ko dóoree dootuñu am 2000. Bàyyi ba ami ñëw rek ñu ñuus ko, fekk ami la ñu dóor si moom. Ah, taxaw ko.
Loolu c'est problème.
Yow.
Kee ku mu doon?
Yow da nga faral yow.
Ci biir ne ku mu doon?
Ah, sama xarit la.
Xarit la. Waaw. Ah, fuuy da nga am xarit.
Waaw.
Yow war nga am xarit bu góor.
Yow li ngeen bëgg a wax foofu?
Waaye kii di la doxaan nga am xarit. Ban xarit?
Yéen nag ku mel ni yéen koo gis lan lay wutiwaat leneen.
Kon kii kon lu muy wut ci kër gi kon?
Sama xarit la, Mia la doon seet rek ma koy gunge.
Mia lu muy doyee Mia?
Mia lu
Kër gi góor mu fee dugg, li fi nekk si góor doy na sëkk.
Yéen nag yéen a ngi bëgg a fiir de.
Waaye kay ban góor?
Ko yéen nii ngeen mel.
Waaw, ñun ñu leen mel, kër gi li fi nekk si góor daa doy. Paa boobu di fi ñëw naa ko interdit.
Man yéen man la.
Ak kii. Am
Man am loo xam ne mënu ma ko dama ko Dama ko si mu def nii lëngu nii lëngu nii.
Ñëpp samay xarit la.
Waaw.
Loolu c'est pas jaadu.
Xarit, ñetti xarit.
Loolu noonu si nekk.
Ñetti xarit yu góor am na ku fi njëkkoon ñëw ku sol xaw kanaan ay nu ko ki koy woo police.
Français bi.
Ak kii muy ñaar kii moom ak far ni ngeen lëngante noonu noonu ah ngeen boo ñu bëgg dañ ñu koy wax ñu dem seeti leneen waaye ay di tëru yooyu man c'est pas jaadu man bu la leeral la moom mos a jàmm nag.
Kan moo leen Ku leen xool di leen bañ laa.
Ah da ngay wax lu gaaw la de ay waay ay tarkal.
Yéen nag bu ngeen def nii nag bu ngeen def nii damay jaaxle.
Man daal boo indee góor. Ñun kon ñu nga bàyyi ñu dem xool la.
Waaye jeex na lu ngeen bëgg.
Man li ma si gën a métti góor yi dañuy ñëw su doo leen gis man bu ñuy dem rek ngeen Man gërëm ah gërëm.
Dem rek ngay gis.
Amul problème lu ngeen
Xam na ne kii la ah ay waay tarkal waay. Oh.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا.